Njaay mi de fi mu toll moom mu ngi dox moom, macha Allah. Xam nga tabaski moom événement la, te bagage xale yi nit ñi dañ ko bëgg. Fi mu toll moom, macha Allah, mu ngi dox moom. Waaw, bagage xale yi rek. Xam nga tabaski moom dañ ne mag ñi, waaye xale yi moom ñoo si gën a lii mag ñi de. Dëgg Yàlla moom dox na daal. Bagage xale yi moom moo gën a dox. Dëgg Yàlla, dangay jaay période tabaski sax, après tabaski doo ko jaay.
Njaay bi ñu ngi sant Yàlla bu baax. Comme avant Covid bi jaay bi daaw daa taxawoon, mais instant yi comme période tabaski bi client yi ñu ngi ñëw ndànk-ndànk par rapport ak ñu doon def si temps corona bi. Xam nga dëkk bi daa taxawoon, mais jamono ji ñu ngi sant Yàlla bu baax. Bu ñu xëyee ñu ngi jaay li ñu war a jaay. Ñun lii dañuy jaay ay barquette ak kiiw mariage yooyu ak kiiw anniversaire xale yi daal. Ñoom loolu la ñuy jaay ñun, waaw.
Waaw, njaay mi moom maanaam xam nga wàllu liggéey moom jamono ji fi mu toll avant Covid bi di ñëw it aussi teewul maanaam kenn ku si nekk li nga war a am sa wërsëg rek ngay am. Doylu nag mën naa am, ñàkk a doylu mën naa am. Xëy na dëgg la nag Covid bi laal na fi lu bari parce que liggéey bi ni mu war a doxee à 100 % doxewu ko, ndax li ko waral mooy jamono ji jafe-jafe fi mu toll, ndax ñàkk yor moo ko waral daal. Kooku moom bu fekkee comme nun ci wàll bi nga xam ne ci lañ yëngu, wàllu tissu, diggante ay bazin riche wala soit Getzner wala soit brodé, brodé yi day dox, Getzner bi day dox, bazin riche bi day dox, yëpp ñi ngi dox. Wax dëgg Yàlla ni mu war a doxee daa tolloo que nit ñi ngi bëgg nag ma am moo fi nekkul, dañoo yorut, mais bëgg nañ, ñi ngi jënd wax dëgg Yàlla li ñu tolloo, waaw.
Marché bi day dañuy juste ñu teg ñu ci yoon rek, état bi teg ñu ci benn yoon boo xam ne comme que man moom par rapport ak yeneen commerçant yi bokkuma ak ñoom gis-gis. Man laajuma état pour ñu financer ñu comme ay xaalis wala yooyu, non non. Bu fekkoon ne comme def réglé woon na wàllu location bi ba nga xam ne si dinañ gis suñ bopp, ñu koy mën di fay sax, donte dañ koy fay ci mairie yi wala nga xam ne si bu at mi jeexee commerçant bi dina am leneen lu mu gis. Mais juste mënuñu di fay location yu cher pare comme di wàññeekuwaat di fay tamit état bi patente, di leen fayaat suñ sortie yi bagage ci biti. Yooyu yëpp bu fekkoon donte ne bu ñu koy fay ñun bu at mi jeexee nañ ci gis suñu bopp, boobaa dina tane. Règle teg ko ci yoon daal, maanaam mbir mi bu fekkoon ne état bi changé na ci lu bëri, boobaa dinañ ci gis suñu bopp, waaw. Parce que bëri na ci yoo xam ne si état bi mu ngi koy def, man sama gis-gis bokk du yoon, parce que commerçant amul lu maanaam ñun gisuma, man gisuma bokk lu mu état jàppale, du sécurité du dara. Tey buñ sàccoon say bagage da ngay ñàkk. Fii bu ñëwoon ne la lii ak lii ngay fay patente, da ngay fay force wala ñu tëj sa place tamit, amoo fenn foo koy jooytu. Bu fekkoon ne nag tegoon nañ ko ci yoon ne ñu nii ngeen di fay patente, di leen ko fay par weer sax wala di ko dagg suñ location, boobaa dinañ ko fay te du metti si ñun. Mais ni ko état bi fayee ko dafay metti ci yenn commerçant yi, waaw. Loolu daal laa xam ne bu ñu ko changé woon système bi noonu, xëy na dinañ ci génn.
Xanaa ñu renforcer cantine marché rek, ku ne mën a am cantine di liggéey quoi. Moom laa yaakaar daal moom.
Ah, ay financement rek ñu liggéey. Xam nga ñun dañuy door waar rek. Bu ñu amoon ay financement day gën a baax, ñu gën a liggéey. Xam nga ay xale lañ tamit, dañu bëgg a takk a jóg jàppale waajur yi. Man tax fajar ñu yeewu ñoo fii di door waar, ñoom dong ñoo tax ñuy liggéey ba kaneen.
Xam nga wàllu commerce moom maanaam li nga xay ne moom mooy yor mbiram dëgg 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 moom dépendre mooy defar marché ba mu nekk ne suñu marché wax dëgg Yàlla defaru na, waaw. Amul leen luñ war a dolli pour l'instant nii, xanaa gën a wëlbati taxawaat wàllu sécurité daal. Sécurité daal lañ xaw a manqué tuuti, mais du leneen, waaw. Dolli wàllu sécurité bi, loolu rek moo fi am solo, mais leneen nekku fi wax dëgg Yàlla, macha Allah, parce que li ñu war a am ñu ngi koy, ndax marché bi nañ xam nañ ñuy sancoon, ndax marché bu fekkee da nga dikk fi nekk mbaar nga dem ba mu nekk tabax, kon xam na ne kon dëkk mi ngi dox, kon mi ngi dox, noonu xam nañ ci dara bokk, man bokk xam naa dara.
Kàddu gu mujj mooy état bi mu jéem a xoolaat ni muy doxalee ak commerçant yi, parce que ci Covid bi booy xool amul dimbali benn bu mu dimbali commerçant yi. Te ñun fii dañu doon tëj, am na jamono yoo xam ne 2 jours ngay liggéey ci semaine bi wala 3 jours, te amul benn gestu boo xam ne état gestu nañu ko ñun bokk kon commerçant yu ndaw yi bokk. Te it comme règlement yi loolu ma la ko waxee léegi, amul daal ñun loo xam ne gis nañ suñu bopp. Ñun dañuy fayeeku rek, mais amul leen loo xam ne état gestu nañu ko.